Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku takk màgget wala fi ne boo taxanewul ab sedd dana la rey. Amadou Ba mi ñu def candidat bu Benno Bokk Yaakaar, L'Observateur nee nañu ma nga ca waar wa tàmbalee bay. Ubbil yéenekaay bi. Petit Palais di këru premier ministre, bërki démb dafa soppeekoon doon quartier général bu waa Benno Bokk Yaakaar. Ay responsable yu mag yu nekk ci majorité bi, ci ñoom ñu ràññee ci ay cadre yu bokk ci APR ak ay kilifa yu bokk ci cabinet politique bu président Macky Sall, ñoo daje woon ci Petit Palais, muy ca kër premier ministre, doon fa def seenu réunion ngir nàmmu seeni ngànnaay, nas fa seeni pexe yu ñu mën a attaqué élection présidentielle yu 2024. Ci réunion ba, L'Observateur nee nañu fa la ñu jibalee xalaatu fexe ba delloo si ñi bëggoon a dem ak ñi nekk ci tànki dem, muy Aly Ngouille Ndiaye, di Youssou Ndour, di Cheikh Tidiane Gadio, di Serigne Gueye Diop maire bu Sandiara, di Ndiol Bawol Ndonga Ndiaye, di Mary Teuw Niane ak Mame Boye Diao. Moom Diao Kolda moomee sax, L'Observateur nee nañu am nañuy xibaar yu leen xamal ne jot naa déggante ak Amadou Ba ci téléphone ngir ñu seet nu ñuy def ba gisee ngir toog waxtaan. Tribune mel ne ku naan ñu ci xëta mu njëkk ñoom la rek, ñoomu nen la, ñoom waa APR ñooy geerante ci seen biir. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba bi farandoom yi jàpp ne dafay gagné élection présidentielle 2024 yi ca premier tour ba, journal Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne du yombe noone. Pronostic la bu bari lu ko mën a yàq. Bokk na ci légitimité politique am gi ñenn ñi di dingat ak bët bi ko ñu bari di xool ci réew mi, muy fonctionnaire bu yor ba liw ci réew moo xam ne ñu bari ci gobar jaasi la ñu dëkke. Ku lakk mburu tuddub dëkk. Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu ne keroog ba muy wax, wax na ba pare te tuddul benn yoon turu Amadou Ba ca waxam ja. Honorable député Abdou Mbow bokk ci ñuy jàppal tànk Abdoulaye Daouda Diallo, journal Les Échos nee nañu indi na ci tontu lu weex xat. Abdou Mbow nee na bi Abdoulaye Daouda Diallo taxawi jël engagement ne dina def kemtalaay kàttanam ngir 2024 ñu am ca ndam, loolee ba mu koy wax ay kaña taxul muy wax, ay muus taxul muy wax, victoire Amadou Ba moo ko taxoon di wax. Wax na it moom Abdou Mbow ne Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo danañu gise, danañu waxtaan. Wax ji njiit réew mi Macky Sall wax ci Assemblée générale des Nations unies ba woon ca New York, wax ja mi ngi xëy di riir ci yéenekaay yu bari. Réew mi Quotidien bind nañ njiit réew mi Macky Sall jooytu na ca ndajem ñàkkom ndox gi am ci Afrique. Li Quotidien nañu li mu bëgg moom président Macky Sall moo di at mu nekk ñu natt lu toll ci 10 000 milliards ak juróom-ñett di ko jàppale réewi Afrique yi ngir ñu tàggoo ak jafe-jafe ndox. La si ne kay nañu ci discours démb mbéyit moom président de la République wax na ba tàgguwaale waa Organisation des Nations unies. Soleil national ne ko tàggatoo bu daw yaram terewul. Journal Point Actu gis na ne moom Macky Sall wéetoon na lool ca nganam ga ca New York. Waa kër Ousmane Sonko yi wan nañu ko fa biddiw bëccëg te gisul kenn ku ko taxawal. Kuura Macky ma ko doon jéem gaañ a xaw tuuti ñu muraake ko fa. Farba Ngom mi ñu dénk wàllu mobilisation ak wàllu propagande ca diaspora ba, Point Actu nee nañu deful woon rolam ndax bokkuloon ci ñi àndoon ak président Macky Sall ca New York. Fot fot tàggalewul mbaam ak i noppam. Faat nañu Pastef ci Sénégal, waaye Pastef juddu na ca bitim réew. Journal L'Info moo ñu ko wax ba di ñu xamal ne lu toll ci 10 parti politique yu nekk ci Afrique ñoo booloo ànd taxawal Pastef Africa. Africa Jom Center njiitam di Alioune Tine mi ngi wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne mbiri Ousmane Sonko ab bomb la bu ñu war a désamorcer. Gaz bi kalaate ci jëppal dexkale keroog ba yóbbu fa ay bakkan ak marché Mbàkke bi doon lakk, yii mooy yi journal Tribune xëy ci xëtamu njëkk. Lakk ga woon ca marché bu Mbàkke, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne yóbbaale na lu mat juróom-ñetti cantine. Gaz bi explosé fii ci Ndakaaru yóbbu na ñetti bakkan. L'Observateur ne ko ëpp na ko, ñaari nit la ñu doon wax ne ñoo faatu woon ci gaz bi explosé woon ci génn kër gu nekk ca dexkale. Bilan ba yokku na démb, ña ca faatu léegi ñoo ngi toll ci ñeenti nit. Juróomi nit yi bokk ci benn famille te ñu jàppoon leen ci coowal cocktail molotov ci genn kër gu nekk ca boori lycée Maurice Delafosse. Source A xëy na di ñu ci baaxee yeneen i xibaar. Ki ñu jàpp ne mooy cerveau ba, ñu naan ko Ousmane Fall, di coordonnateur bu Pastef ci Gueule Tapée Fass Colobane, yéenekaay bi nee nañu alkaati yi ñoo ngi koy wër wër gu métti.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila.